Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Santaat ko bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax duñ taay ci di ko sant, ndax ci suturaal ñu la dëkk. Te di ñu may ndam ci la dëkk. Kon dañuy santaat Yàlla rek, wax dëgg Yàlla. Mënuñu, Yàlla moo mënta, Yàlla ak ñuy suturaal. Sant nañ Yàlla bu baax a baax. Di nuyu suñu jigéen Catalina.
Ku baax, ku baax, ku jàppale làmb.
Dëgg Yàlla gis nañ ni muy taxawoo nit ñi. Di ko ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla sàmm ko, taxawu ko. Barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di ñaanal Petit Lo ndam li jikko. Barke Alxuraan.
Ada Fass nuyu ko la dëgër nuyu ko.
Waaw.
Mu nekk ay njabootam.
Non, moom làmb.
Loolu lamb, loolu lamb jooju di ñëw sunu kanam.
Waaw, man xam nga tey li ñuy wax rek, xam nga ñoom ñaar dañu nuyu.
Waaw.
Parce que dañ ma gis.
Kata foo jëm?
Nuyu ma.
Waaw.
Am nañ droit nuyu ma tamit ci làmb.
Saa luy bëgg a xew foofu. Saa nuyoo.
Lan moo fay xew?
Mais ça.
Mais dañ maa nuyu rek.
Non, li fa war a xew bari na, li fa war a xew bari.
Non mais naar.
Dañ maa nuyu, dañ maa nuyu rek.
Naar.
Dañ maa nuyu rek sëñ bi.
Naar, naar, coow li bari na.
Waaw.
Saa gars yi nee nañ Ama Baldé lay ñaanal.
Saa may ñu loolu saa.
Non, nañ bàyyi wax yooyu.
La ilaha illallah.
Man daal wax.
Nañ bàyyi wax yooyu.
Man daal wax.
Saa.
Saa daal mi ngi nii ci làmb la ne.
Maa ngi ñaanal Mbacke Faye, Yàlla may ko ndam.
Mais saa loo gisee combat boobu?
Di ñaanal ñang baalu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Sa Franc Ama Baldé.
Mbëri parcelle yëpp daal maa ngi leen ñaanal Yàlla.
Mais combat Petit Lo bi noo ko gisee tey?
Waa Petit Lo.
Waaw. Parce que toog na si tànk. Waaw. Ba tey gars yi.
Xam nga tey mbër mënul sotti ko ba léppam tooy, mu toog ba pare jóg te ngembam taxul foofu.
Déedéet.
Dëgg la.
C'est impossible. Mënul ne. Ñii dañ doon wax naan ndax def na 4 appuis déet, ñu wëlbati ko ñëw ci ay affaire toog ak yooyu. Ñaari mbëri ay xale lañ. Li may wax chaque jour rek, ñaari xale saa yu ñuy bëre nañ leen di bàyyi ñuy bëre daanante ba mu leer, parce que dañ leen di fay xaalis. Xam nga jékki-jékki ñu naan ay def na 3 appuis, def na 4 appuis, laal na fes ak laal na lii, loolu lañ ko war a jënd ci làmb.
Waaw.
Làmb booy bu ñu leen fayee dañ leen war di bàyyi ñuy daanante ba mu leer. Xam nga moom xam na ne carrément tey jii combat bii muy bëri nii tey xam na ne ñaari songo la, ndax bi muy jógee ci kër ga xam na ne ñaari songo mooy am ci combat bi.
Ah.
Xam na it ni mu koy daanee, xam na fan la koy jaar ba daan ko, parce que Yàlla sama borom bi moo ko mooy maye. Te mooy xamle te moo ñu ko xamal. Sante nañ ko Yàlla nag. Li may wax chaque jour rek, defaluma Yàlla lu tax mu ñuy suturaal saa su ne.
D'accord.
Saa ñu am amee bis ñu ciy xaar Sa Touba wala ñu ciy xaar, jëru ñu may xaar, nañ xaar Yàlla, parce que Yàlla mooy dogal, moo yor ay dogalam te moo ñuy dimbaleel boppam itam.
D'accord. Ah, Sa Touba, combat bi dañoo dégg mu am coow pour sa diggante ak waa Parcelles.
Mais ça des fois.
Dégg nañ ñu ne Sa Touba day ñaanal ki nga xam te ni moom mooy Ama Baldé.
Man waa man maag waa parcelle na lañ amee coow tamit.
Non, comme suñ nee coow mooy xam nañ ne doo am ak coow.
Non, xam ngeen tey gis ngeen ma, xam ngeen tey gis ngeen ma, man ak waa parcelle tey ñoo nekk, ñun ñëpp ñoo ànd ëmb Petit Lo ñëw.
Si noo waxee ba bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer question bi, bàyyi ma continuer question bi. Ku xam Sa Touba xam Sa Touba Parcelles, ndax gis nañu waa Parcelles lépp lu ñu xewle Sa Touba day teew. Mais coow li mooy que ni Sa Touba day liggéeyal ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé Zac Franc. Coow loolu dégg nga ko, mais loolu nan nga koy déggee ak lan nga siy tontu?
Non, loolu moom amul. Xam nga nit ñi moom li ñuy wax rek chaque jour, lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, maam El Hadj Malick amu ko, Baye Laye amu ko, Baye Niass amu ko, Sa Touba mënu ko am.
Ok.
Mooy ñëpp di la waxal lu neex, ñëpp di la waxal loo xamante ni lu dëgg la. Déedéet, man jaamu Yàlla laa rek. Sama der bi daal bàyyi naa leen ko, loo ci waay teg rek baal naa la te Yàlla tax.
D'accord.
Jaamu jaamaat laa rek, wax dëgg Yàlla.
Ah, mais 30 secondes yi nga xam te ne ñoom ñaari mbër yi wax nañ ko, loolu nan nga ko gisee?
Làmb mun na jeexee sax ci ay 5 secondes, làmb mun na jeexee fu ne. Làmb la rek, ñoom ñaar kenn ku nekk sa gëm-gëm nga am. Comprendre kenn ku nekk xas-xasloo na moroomam, wax na ne lii laay def, laa lay def, ñoom ñaar la. Waaw, vraiment.
Combat bi ci xele bëre wala ci xeex wala ci
Non, xaw ma ci lu muy jeexee nag, ndax xooluma ko sax, wax dëgg Yàlla, déedéet.
xoolu goo ko, mais balaa combat bi di nga ko xool.
Dama ci am ay combat nag, dama ci am ay combat vraiment.
Ah,
Waaw, dama ci am combat yoo xamante ni vraiment maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam daal. Mbëru parcelle buy bëre ji daal maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam.
d'accord.
Mais ça, est-ce que mën nañ xaar nga indi Franc?
Si.
Waaw, mais mbëru Parcelle kay buñ ko waxee kay, boo indee kenn rek indi nga ñëpp. Waa Parcelle ñooy bëri si kay. Ah waaye leen man daal li ma leen dolliwaat daal mooy surtout yéen sama mbokk journaliste yi, dama bëgg ngeen yor pusa di ñëw te bañ a yor lañ set.
Dëgg la, surtout loolu.
Parce que des fois ma gis loo xamante ni yéen samay nawle ngeen te dama leen respecté.
Si.
Saa yu ngeen ma ñaanee entretien dama leen koy jox. Fu ngeen ma fekk bu ngeen ma tàllee seen micro dama ciy wax may leen image. Te dama leen respecté, nawloo leen, xam ngeen kenn kenn ku nekk cër bi mu la jox. Mais léeg-léeg ma gis journaliste yi titré loo xamante ni ci man moom leer na ko leeral ne tooñ na Sa Touba, te bu jàkkaarloog man du wax ci loolu.
Si.
Nañu bàyyi xel loolu. Lépp lu ma wax dugal leen, lu ma waxul bu leen ko dugal. Képp ku tudd sama tur taf leen sama photo, ku tuddul sama tur bu leen ma taf.
D'accord. Mais
Te à chaque fois ma gis loo xamante ni des fois ma gis interview boo xamante ni kañ ko jël dana wax ba bàyyi te du tudd sama tur, mais saa yoo koy da nga gis ñu médiatiser Sa Touba. Am na ñoo xam ne duñ seetaan vidéo, li nga bind ci suuf rek wax ci, waaw, li nga bind ci suuf rek te la ñuy xool rek, parce que ay nit dañ ma koy def quoi, dañ may woo ne ma li nga wax ci site nangam, bu ma xoolee dara du fa nekk.
titrage bi rek lañuy lire, waaw. Waaw. D'accord.
Dañuy moytu yooyu ak di jaxase di wax naan xam nga Sa Touba nee na mooy yóbbu fii mooy yóbbu faa. Man am na loo xam ne man ku ma xam xam ne samay engagement maa ko jëlee sama bopp, ku ma àndal du ma ko nëbbu.
Mais ñi wax loolu su ma juumul xam nga leen comme ñi wax loolu, parce que xam nga kon li nga wax rek, xam nga moom da ngay généraliser, mais ñi la waxoon loolu xam nga leen.
Ah ñooñu moom xam naa leen, xam nga seen liggéey la ñuy def.
Waaw. Waaw, kon jeex na.
Te it la ma ca war a dox dox naa ko ci, comme li may wax rek chaque jour.
Waaw, kon jeex na. Waaw.
Man nee naa leen làmb ji lu mu ci kenn tudd sama yoon nekku ci,
D'accord, buñ la ci kenn tudd.
sama yoon nekku ci.
Kon Sa Touba day maandu ci combat Ama Baldé Franc.
Position boobu laa taxawee gum.
Position boobu. Mais Liss Ndiago ak ki nga xam te moom mooy Lac Rose Doudou. Combat boobu am na visibilité ci biir combat yi, mais combat boobu noonu ko gisee, est-ce que Sa Touba day indi ki nga xam te ni moom mooy Lac Rose?
Da nga koo dégg.
Non, damay laajte, c'était juste une question.
Lan moo tax nga jékki-jékki rek cité ko?
Non, dama laa laaj rek,
Non man daal jaaxle naa ko.
mais question la rek.
Jàmbaar, li ngeen bëgg a dégg, li ngeen bëgg a dégg, dama bëgg ngeen xam benn affaire.
Xalil del sangu. Boy fils.
Mbër bu muy indi da ngeen dégg ma jaar ci turam.
Kon jeex na.
Sama chargeur mi ngi foofu de.
Ndax dégg ngeen bu baax li ma la wax nii. Mbër bu may jàppale da ngeen dégg ma jaar ci turam.
D'accord.
Man bokkuma ak ñuy ñaanal mbër di laaxatu.
Sama chargeur iPhone mi ngi foofu, jëlal ma ko.
Yéen xam ngeen loolu ci man.
D'accord.
Sama image yi chaque jour ngeen gis ko mu ànd ak mbër waaxu. Nekkuma ci yooyu.
Yaa ngi wax ba léegi.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Maa ngi ñaanal Yàlla mbër ko xamul lu muy wax la itam. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla may jàmm barke Seydina Muhammad.
Jaajëf.
Di sant ñëpp vraiment. Di lancer appel itam ci loo xamante ni ñun ay jullit lañ, ay gor lañ. Te dafa am loo xam ne dafa ñor Sénégal yëpp, muy kaawu fàllu bi nga xamante ni moo am jafe-jafe ñu téye ko ci prison bi. Àdduna lay tàllal loxo ñuy ñaan justice Sénégal ñu def seen liggéey ci góor Yàlla boobu di Cheikh Mamadou Fadal. Ndax tey Sénégal yëpp maase nañ di ko naqarlu, buñ demee ba ñenn ñi jël seen alal di ko ci def pour jëlal ko avocat. Yoon dafa am loo xamante ni tey moom mooy cëram ci lii nga xam ne moo am tey. Ñu ngi leen di ñaan di leen tàllal loxo ñu def seen liggéey, dimbale doomu jàmbur bi mu génn ci jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Parce que itam gis naa ci ñu ciy sonn trop. Vraiment man xawma ko, musuma ko gis, mais dama ko ñeewantal tellement que ne man li ma mën a seere ci Serigne Touba mooy xam naa ne liñ koy ji nii non vraiment laale wu ci.
Ndeysaan.
Waaw man loolu waaw,
Laalewu ci yow li nga gis. D'accord. Kon mën nañoo wax 10 ans yi ñuy wax balaa boobu mën naa mu génn.
incha allah bu soobee Yàlla.
Jaajëf.
Te nag ñun dañ ciy jël suñuy responsabilité nag ci côté yëpp, dinañ ko xeexle moom ba mu xam ne xeexle nañ ko incha allah rabbi.
Macha
Jërëjëf.
jaajëf.
Xiif na musibam de.
Ada dégg nga grand bi nee na xiif nga sa musiba.
Moom daa yeb ba pare bëgg si génn mu tëggo. Dafa yeb quoi.
Di yëkkatil micro bi.
Dafa yeb laa la wax, bëgg si génn mu tëggo.
Lan da ngaa bëgg génn si affaire bi?
Mu tëggo quoi. Amaana kon alal lii soo ay waxuma la làmb de, mu ngi soog a bëreeg mbër. Barki Seydina Mohamed. Jàmbaar laa la wax, du reculer, du xalaat. Déggoo ma de, ñun xalaatuñu ay daan ak daan, ndam lañ xam te dañ koy dama koy jëli par la force.
Kon calculé woo waa ji.
Bu doon 100 personnes dama koy jëli si moom, dama koy daan jël bu gaaw nag, amul benn werante, maa ko wax te dama koy def.
Kii mosaguma gis mbër bu ko daan jël bu.
Man maa koy daan. Côte d'Ivoire xam na am na lu fa xewoon, ah mu xaw a demee benn affaire sax fii garaawul quoi, dama koy may lool. Mais la kat damay dox si kawam.
Ah. Waaw.
Nee ko jàmbaar si biir jàmbaar yi lan santel. Ma jàpp ko.
Waaw.
Du ma ko duma ko amaana mag la. Mais dama koy jàpp.
Waaw.
Daan ko naa def ko loxo mu jug.
Daan ay lak dégg nga lu la booy wax, nee na du la duma mais da lay daan ndànk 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 la lay daane.
Yee, noonu la demee incha Allah.
Kii yaram bi tàng na de. Kii de fooy xelam xamul lu xew.
Mais dañ ko jox avance bu bari, avance bu duun lañ ko jox.
Waaw, avance boobu la ci am.
Ah.
Waaw, loolu la ci am. Xeebuñu ko nag. Dama la wax lu leer laa la wax.
Waaw.
Xeebu ma ko de.
Mënoo maa xeeb ndaxte ëppoo ma doole.
Waaw.
Ëppoo ma doole quoi. Waaw, lii du doole sa waay. Man damaa wow, damaa dëgër këj, xale bu ndaw laa. Kii moo fee doole, man la laay def? Man mi nekk xale bu ndaw boo magee ay 15 ans xaw ma 13 ans, ki fa lay jaab ak ma doole. Yee, moo gën a nee nag amaana aviation la, mais bu jàppantee, bu nee kursum daje na xam ne kii góor bu raw dëgër la.
Ah. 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 Waaw.
Yee, man ko may entraîner Abdou Jàmbaar laa ko tuddee, lii laa koy magee ndax ponkal.
Kon yaa ngi daj lu metti.
Kii mënu maa jeexal.
Yëkkati micro bi.
Yee, Abdou Jàmbaar laay entraîner chaque jour. Abdou Jàmbaar, xam nga Abdou Jàmbaar, kii amul lu muy mat si sama kanam.
Men Abdou Jàmbaar ba ñaari malaaka la.
Sama diggante moom wax bi du bëri, jëf la quoi.
Ah.
Waaw, man du ma tàppet te barki Serigne Saliou.
Waaw. Waaw.
Yee, maa ngi nuyu ñu caabi féete ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, waa PC, waa Campement, waa Koutal, waa Mbacké.
Dëgg la.
Yee, di nuyu waa Casamance tamit quoi, di nuyu ñëpp. Combat bi combat jàmbaar la. Man maa yónni te yàqamti ma. Yee, daa am lu ma war a jëli, tàppetuma ko.
Dëgg la.
Yoon bi bëri na ay xaaxaam de, déggoo ma de, mais lépp laay gas suul dox dem. Ponkal yi laa la wax, ponkal yi du moom kese de.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñëpp am problème. Noonu la demee waaw.
Booy bi dafa gëm ne moom daf lay wàccee.
Waaye kii daan kenn waaye ah kii daan dara. Kii li nga foog day réciter leçon fi mu ne nii.
Kii boo ko mënul daan, man bu mu ko imposé wul, man la kat bu mu ko imposé wul, ma bàyyi làmb.
Ah. Waaw.
Imposé laal, imposé dox si kawam.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, Yàlla rek moom tiim, ma bàyyi làmb.
Waaw. Waaw.
Kii bu ma doxul si kawam, man maa ko wax, dox si kawam ma wane ko man du ma nii nii nii, non non, direct laay def fekk ko fa.
Boo dox ci nga bàyyi làmb. Waaw. Mais dox ci kawam, est-ce que xam nga ne lu si mën a fekk?
Waaye kii dégg ma xanaa man signature ma di neexal nii de.
Ah. Ah.
Lu nekk sama xol laay wax nii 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 ak lu ma téye.
Ah.
Saa yi del jëf sànq màtt yi déggoo ma xanaa ku bëccëg ngeex yow. Te gaar mooy suñu maam de, te instant dafa ñëw nekk suñu biir. Kii xamul sa instant lu fi indi nii nii nii. Fii la, fii mooy Ndakaaru, fi mu taxaw nii te xamu ko.
Dëgg la.
Yee.
Lac, allez-y.
Waaw, wax gi nañ ko bàyyee.
Ah.
Mais naa la wax benn affaire kii.
Ah, day daanu, musul daanu, musul ngema, musul laal suuf. Man dama koy daan ba toog si kawam jéggi ko.
Ah,
Waaw, bii góor bu raw dëgër la.
ah.
Man duma góor bu dëgër, dama raw dëgër.
Da ngaa raw dëgër.
Noonu la demee nag.
Ada Fass te ngaa yem benn place.
Kii jaaxaluma. Lac de Guiers numéro 2, Pape Ansou Cissé, jaaxaloo ma.
Saa waay dinaa la dóor ba nga tëx.
Munoo maa duma.
Doo comprendre sax lu ma la wax.
Waaw, yow doo ma bàyyi, doo ma mën a doo ma mën a duma yow.
Ah waaw, baax na.
Nee na da lay dóor ba nga tëx.
Père Mohamed Ali, kii père, kii ku ko yoroon coach moo ma yoroon France, yor ma boxe,
Nañ dem. Wuy ma.
Ah.
coach père Mohamed Ali, maa ngi lay nuyu bu baax. Jantal père, kii damaa xam ay faayam, kii dëgg ma xanaa kii du pousse du passe.
Wuy ma.
Ay faayam laa, ay faayam dama ko xam. Kii du kii dafa am plusieurs faayam. Ponkal bi taxaw du bëre, mais bii day bëre force, day raam, du bëre, day raam.
Wuy ma.
Waaye bu ndaw la de.
Nañ ko bàyyi wax bi. Léegi xam nga mooy coow li ah.
Ah, bàyyi bu ndaw la.
Maa ngi sant. Wuy ma. Nañ doxal fii.
Nañ doxal, waaw.
Kii xale bu ñu sol, xale bu ñu sol yàpp mag la bii, xale bu ñu
Xam nga dafa sedd fi mu ne nii te dañoo war a ñibbi ñun ñëpp. Xam nga la.
Ah, mais doo dee sa gile yi ma xool la.
sol yàpp. Non non, mënul dañ.
Mënul dañ.
Damay lamb, caaxaanuma. Bu doon caaxaan ma toog sama kër wala ma bàyyi fi làmb toll.
Wuy ma. Maa ngi sant.
Man caaxaanatuma si làmb. Du Lac de Guiers 2 bii moo may téye.
Wuy ma.
Déggoo ma xanaa.
Déglu ma expliqué la.
Waaw, waxal.
Daa am lu ma war a def si làmb waaye.
Te nga bàyyi ki muy wax yaram bi daa tàng fu nga ay guróom yu bari yi.
Ah.
Wuy ma.
Waaw.
Maa ngi sant waa Casamance bu baax a baax ah.
Casamance amatoo fa dara,
Mbaade mbandinkool, mbaade
Ah.
amatoo fa dara.
mbandinkool ana kam mooy laal.
Dakar moo gaaw.
Képp koo xamante ne shérif nga, yaa ngi dégg.
Waaw.